Gouvernement bi dem nañ pour taxawu population wu Matam bi nga xamante ne ndox bi andi na leen ay yàqu-yàqu yu bëri bëri. Bonjour patriote du Sénégal. Monsieur El Malick Ndiaye di ministre infrastructure ak transport terrestre et aérien moo def benn post ci réseaux sociaux yi di ñu yëgal ne tey jii nii àndoon na ak ministre de la Santé muy monsieur Ibrahima Sy, ministre de la Famille di madame Maïmouna Dièye ak ministre de la Microfinance di monsieur Aliou Dione. Ñoom ñëpp ñu def délégation dem pour seeti ji famille yi nga xamante ne ndox bi jóge ci fleuve Sénégal bi moo dem warangaan ba yàq seen ay dëkkuwaay, ñu nekk nax ay sinistré. Moom nag mu ngi wax ne bu ñu yegsee, ki nga xam ne moo di gouverneur région de Matam moo leen dalal. Mu ne tamit tout de suite dañoo dem enchaîner daal di dem pour inspecter ay chantier yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi koy def foofu, lu ci mel ni pont wu Ndouloumadji, Jamel ak Nawel. Mu ne loolu yëpp ñu ngi ko def àndoon ak directeur des infrastructures routières et du désenclavement ak tamit directeur généralu AGEROUTE. Mu ne nag dem nañu ànd tamit ak ay experts ak ay responsables locaux foofu noonu pour mën a évaluer avancement wu projet yi, xool tamit fan la ñu jëm. Moom nag mu ngi wax tamit ne annoncé na leen ne bu nawet bi jeexee rek dañuy accélérer li nga xamante ne ni moo di travaux yi ñu nekk di def ci yoonu Dandé Mayo bi, su ko defee ñu gën a mën a dimbali population bi nga xamante ne ñoo fa nekk, ndax seen ay doléance la. Moom mu ne wax na tamit ci importance bi nga xamante ne yooyu noonu yëpp ñu nekk di def foofu noonu daf ko am pour développement économique et social région wu Matam. Ba pare tamit isolé bi nga xamante ne ñoom dañ ko isolé, le fait que ñuy tabax pont yeeg tali yooyu noonu dina leen mën a dimbali ci seen ay déplacement et tout. Moom ministre bi wax na tamit ne lu concerné yàqu-yàqu yi nga xam ne ndox bi moo ko def foofu noonu, constaté na dégâts yi nga xamante ne am na, massawu na population bi fa nekk ci turu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ci turu gouvernement bi yépp. Mu ne déglu na seen ay doléances, wax na leen ne gouvernement bi dina def lépp li nga xam ne mooy kemtalaay kàttanam ngir ñu andi leen solution bu urgente, solution bu efficace. Mu ngi tëjee nag ne visite bi dafay wane engagement bi nga xam ne gouvernement bi am na ko, jël na ko ngir mën a taxawu population yi nga xamante ne ñooy dund ay musiba, ak tamit yan solution d'urgence lañ leen mën a andil. Wante ndax ministre bi, lu ñuy wax, dafa modeste trop, parce que am na information boo xamante ne moom joxewu ko, muy maanaam ñoo jox ñi nga xamante ne ñooñu la seen dëkkuwaay yi yàqu ndax ndox beeg yooyu, dañ leen a jox lu toll ci 24, maanaam 24 néeg yoo xam ne yépp dafa équipé. Donc ay logement la yoo xamante ne ci base u AGEROUTE la nekk foofu noonu. Donc moom mu daal di décider ne dañ leen koy jox, am na ndox, am na courant, am na yépp. Ñu ne nag li tax mu def geste boobu noonu mooy population yi nga xamante ne dañ leen a def ci li nga xamante ne moo di ci école bi, ñu mën leen a yóbbu feneen, ndaxte dañoo wax ne ubbi tey jàng tey, te école yi bu ñu leen libéré wul kon xale yi duñ mën a dem jàngi. Looloo tax ñu jox leen logement d'urgence yooyu noonu. Surtout que samedi bii di ñëw, ma fàttali ko, samedi 5 octobre, ñu ngi jëm ci li nga xam ne moo di setal suñu école. Donc setal suñu école, setal suñu réew bi yoon école yi la ñuy setal. Donc sa centre de formation, sa université, sa école primaire, sa lycée, sa collège, sa daara yépp. Donc samedi bii nii bu leen ko fàtte. Voilà, lii laa leen bëggoon wax. Beneen information bi tamit mooy ne ministre de la Femme Maïmouna Dièye, comme dafa àndoon ak ministre bi, moom enchaîné na ak ministre de la Santé ak ministre microfinance dem fi nga xamante ne moo di Saint-Louis. Jam fii may waxee ak yéen, ñu ngi nekk en direct sax ci seen ay page, ndax dañoo nekk di jàkkaarloo ñi nga xam ne mooy ay organisation bu jigéen yu nekk ci région bu Saint-Louis. Donc cérémonie la boo xam ne madame le ministre de la Famille moo koy présider, mais mu ngi ci ànd ak ñaari ministre yooyu.